Alamin. Jërëjëf soxna Bintu, ñoo ngi nuyuwaat bu baax di ziyaaraat ginnaaw ba ñu teewloo alquran. Niñ koy defee rek, ñu indi li nga xamante ne mooy ak yóbbal. Bu ko defee tey li ñuy indi rek mooy mbind woo xam ne ku tedd ki Cheikhuna Cheikhul Xadim da ko wax ci téere bu ñuy wax Maxaaliqu Niiraan, muy dénkaane woo xam ne bu am solo la. Te li ñuy fàttali mooy li sëriñ bi wax ne kenn ku ne na góorgóorlu ci di wut loo xamante ne lu lew la, ndax wut lu lew dafa am solo, dana dimbali doomu aadama ci ak jaamu yàllam, waaye tamit dana dimbali doomu aadama ci lu muy wut, bu dee xam-xam ak yu demee noonu. Wut lu lew day tax nit ki day jege Yàlla. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee: wajtaidu fi talabal xalaal fa huwa al muharribu lizil jalal. Na ngeen di sàkku di farlu lool ci wut loo xamante ne lu dagan la. Wajtaidu fi talabil xalaali, na ngeen di góorgóorlu di farlu lool ci wut loo xamante ne lu dagan la. Mel ni dañ koo laaj di sàkku lu dagan, di sàkku lu lew, lu muy jural nit, mu ne fa huwal muharribu lizil jalal, day tax nga jege Yàlla. Kon sëriñ bi da cee farlu lool, soññee ci ngir nit ñi kenn ku ne di góorgóorlu ngir am loo xamante ne lu dagan la. Ndax laa yanfau al ilmu wala al ibada bi akli lil xaraami inda saada. Doomu aadama buy jaamu Yàlla, moo xam muy julli, moo xam muy woor, moo xam muy natt azaka, moo xam muy dem baytul xaraam, wala muy wut xam-xam, waaye su fekkee ne yooyu yëpp da koy def ànd ak lu xaraam, du jëriñ. La yanfawul ilma, xam-xam doo ci mën a jëriñu, wala al ibada ak jaamu Yàlla doo ci mën a jëriñu, bi akli lil xaraam, bu fekkee ne li ngay lekk daa xaraam. Kon doomu aadama su bëggee bu jaamee Yàlla, Yàlla nangu ak jaamam, su bëggee su wutee xam-xam Yàlla def mu am xam-xam, nay fexe ba lu muy dugal ci biiram mu doon loo xamante ne lu dagan la. Moo tax Sëñ Tuubaa day wax ne wa'tadiru min alladi ay xantumu bi kawnihi alxaraama aw zanantum. Lépp loo xamante ne dangaa jàpp ne lii dafa xaraam wala sax nga njortu ko, sëriñ bi nee na daw ko. Maam wóor na ne lii lu xaraam la, loolu moom bul ko laal. Booy sax njortu ne lii dafa xaraam sax, nee na bul ko dugal sa biir, rawat na loo xamante ne lu xaraam la. Mu ne sa biir nag, wal taktafu bi maa yuhimmu sulba min attaami li tutiu rabba. Na nga fexe ba sa biir nga dugal ci loo xamante ne boo ci dugalee sa biir rek, loolu dana la tax nga mën a jaamu Yàlla. Foofu li muy bañ mooy nit ki lekk ba lekk loo xamante ne dafa biiram daa fees dell, donte sax lu dagan la. Maanaam lu dagan dañuy tere nit ki lekk ci ba biiram fees dell. Da Sëñ Tuubaa day wax ne ishibaahu saxsin min al xalaal mabdahu kulla sharri fil ahwal. Mboolem musiba yi mi ngi ci lekk ba regg ci lu dagan. Nee na am na ay musiba yoo xamante ne mëne su koo lim, waaye Sëñ Tuubaa nee naa leen limal juróom benn mbir yoo xamante ne lekk ba regg ci lu dagan da koy def. Lekk ba regg ci lu dagan, nee na juróom benn mbir yoo xamante ne da koy def. Bi si njëkk mooy tax seetul xulub, day tax sa xol day wow. Loolu kéemaan la ci lekk ba regg ci lu dagan. Sëriñ bi nee na day tax sa xol day wow, muy benn. Ifsaadul uqul, day yàq xel. Bari waa na koo xamante ne xelam yàqu na te dara warul ko lu dul lekk gi muy lekk ba regg ci lu dagan. Ibtaaluha xifzan yusaqiqu nuqul. Lekk ba regg ci lu dagan day tax lépp loo téewoon ci sa bopp nga mu mokkal ko. Booy lekk ba regg ci lu dagan da ngay jékki-jékki di commencé di ko fàtte. Bari waa na kuy fàtte, te li tax muy fàtte mooy lekk ba regg ci lu dagan moo koy waral. Wa shiqlul aqdaahi min al ibada wa an ulum xat xawat ifaada. Sëriñ bi neen lekk ba regg ci lu dagan day diisal say cër ci jaamu Yàlla, waaye day diisal say cër ci sàkku xam-xam. Xam nga biir moom su feesee li muy def rek mooy tëdd nelaw. Dafa am benn séeréer woo xamante ne Ma tooñ sama mbokk séeréer yi. Dafa nekk ci daara ji, guddi jot su mu génn. Ba mu génnee ñëw fekk gaa yi xéwlu, mu dem bool bu mu laal rek du gis dara, bool bu mu laal rek mu gis dara. Mais mu xool ay moroomu ndongam, gis na ñëpp ngi nelaw. Mu ne kon xaar ma fas yéene tëdd nelaw. Mu tëdd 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 tëdd, xam nga biir moom bu ci dara nekkul doo mën nelaw. Mu tëdd tëdd tëdd, nelaw nelaw, mënta nelaw. Mu xool gis ne gaa yaa ngi nelaw. Mu ne billaay ba tey gëmm waaye cere nelaw. Waaw, ba tey gëmm waaye cere mooy nelaw. Kon daa bëgg wax ni biir su feesee moom la muy def rek mooy nelaw. Sëñ Tuubaa nee na lekk ba regg ci lu dagan day diisal say cër ci xam-xam, waaye day diisal say cër ci jaamu Yàlla. Waaye nag danger bi muy gën a def nag mooy wa yansuru seytaan wala zaati aydan yuqaawi, day dimbali seytaane. Maanaam biir su feesee, seytaane day am ci yow li nga xamante ne mooy wàll, waaye nag day dooleel li nga xamante ne mooy sa bànneex. Juróom-benn yooyu sëriñ bi nee na lekk ba regg ci lu dagan da koy def. Waaye sunu bintu nit ki nag bu lekkee ba regg ci loo xamante ne daganul nag, bu fekkee ne lekk ba regg ci lu dagan mooy def lii, bu fekkee ne yow li ngay lekk ba regg daganul nag, kon foo jëm? Wala yaasu billah, Yàlla na si Yàlla musal. Kon tey ndénkaneem daal mooy nañ fexe ba lépp lu ñu dugal suñu biir mu doon loo xamante ne lu dagan la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.